Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المساعدين والمساعدات الكرام في تلفاز خليفة بشير Ndaw في قرية دار السلام. Mbokk julli ni bokk ci réew mi ak bitim réew, fu ngeen mënta nekk, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ak yéen ñu nga xam ne yéenay safoo télé bi di télé Khalifa Bassirou Ndaw bu Abibu ibnu Xalifatu Mahamadou Basir ibnu bun Qutbu Rabbaani Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw. Fu ngeen mënta nekk, góor a jigéen, ñu ngi leen nuyu yëpp seen tur ak seen sant, te di leen ñaanal tamit Yàlla koor gi ñu jublu, Yàlla nangu ko, nangul ko ñëpp, te télé bi tamit Yàlla yëkkati ko ci kaw. Ñu ngi sant Yàlla mu nga xam ne moo ñu mayoon ñu teewee fii daaw. Amoon nañu ñu sonnoon na ñemoon tuuti ci tasawuf. Ren tamit Yàlla mayaat ñu fekkewaat ko, kon duñu wax alhamdulilahi rabbil alamin rek lañu leen di wax. May nañu ren tamit ñu teewaat, ñu bëgg a jël ci loo xam ne du tasawuf, waaye moom mu tasawuf dañu am lu ñuy wax mutaraadif, daanaka benn lañ. Bu ñu demee ba ci biir dañ xam ne daanaka benn lañ. Di julli ci sang bu tedd bi tamit muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nga xam ne moo wax ne xaman axbarana inna Allaha la yansuru ila ajsamina wa ila suwarina wa ila buyutina wa ila malabisina walakin yansuru illaha ila qulubina wa ahmalina. Wa baxdu aydan di ñaan Yàlla dooli leer tamit borom faydu bi muy xutbu rabbaani, xam ne mu ngi tamit da wax ne salim umuuri wa aswaaqi wa millatana xaalisatan lakka ya salaamu yàllaaw. Kon gannaaw buñ sante Yàlla ba pare, di sàkku ndimbal ci moom, di jéggulu ci moom, di su musli ci moom ci finnaak bakkan ak finnaak àdduna, di julli sang bu tedd muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ mawdoxoo tey al ixlaasu, li ñuy wax ixlaas, luñ bëgg a def tuuti rek, loo xam ne dañ ci mën a waxtaan tuuti rek, lan mooy ixlaas ak fawaidul ixlaas. Al ixlaas, inna al ixlaas lillahi taala huwa al asaasul kullu xamal wa qaayatu kulli murid, fal amalu bila ixlaas la ajran laha. Bu ñuy wax ixlaas ci diine, mooy def te Yàlla kese tax, mooy fondement bépp jëf. Lépp looy def sa côté ak Yàlla, du lu sa Yàlla te jiitaloo ci Yàlla kese kese, te amul ixlaas, amul ci jëf du nangu. Bépp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf bëgg Yàlla gërëm ko, nangu ko, foog lu ñuy wax ixlaas nga jëf ko. Ixlaas mooy sellal. Ngeen jégal ma nag, dama xaw a arabe bi ba tuuti ko, mais ixlaas mooy sellal ci olof, mooy bépp jëf joo xam ne yaa ngi koy def te amoo te jubloo te amul ci ixlaas, jëf yoo mardoodu la, dañ la koy delloo, du dem. Boo xoolee sëñ moo ndaw sa su tosoo da la wax na bihi wusulu xabdi li ixlaasin ruul xebaada bi ixtisaas. Maanaam tasawuf sax da lay yóbbu ci ixlaas, maqaam bi ixlaas fay yeggoo fa mënooy def loo xam ne danga ci am dara. Masalan baykat bi bu nekkee dafa jël gerte gi rek dem dugal ko sa machine ba gër rek, boole xollit ba xarit yëpp dem ji ko, sellalut ko, dafa taxaliis, tànn lu sedd lu set li du fa jëlee dara. Tool ba dana ji ba bëgg dee, waaye dara du ko fa jëlee. Kon loolu mooy ixlaas. Am na ay wax nag lan mooy xaqiqatu ixlaas. Am na ñu ne ifraadul xaq bil qasd, wéetal Yàlla te jublu ci Yàlla kese. Am na ñu ne loolu rek mooy ixlaas. Am na Ibrahima bun Adham daf na ixlaas moom mooy sidqu niyatil maalaahi, mooy lépp looy def rek nga yéene si dëgg, jiital si Yàlla. Moom noonu la déggee ixlaas.
Boo demee si Abdoulaye moom nu mu ko déggee, mu ne ixlaas an yakunu sukunu wa harakatuhu lillahi. Sa yëngu, sa def, lépp loo yëngu na Yàlla tax, sa dal na Yàlla tax. Moom loolu la gisee ne moo ixlaas. Lépp looy def na Yàlla tax, sa dal tamit na Yàlla tax. Buñ demee tamit si Abu Usmaan, daf ne ixlaas nisyaanu ruhyati xalqi bi dawaami nasri ila xaaliqi. Moom nu mu dégg ixlaas, def ne mooy nga fàtte mbindeef yëpp, gis mbindeef, jàppal ne yow kenn amut fi lu dul Yàlla rek a fi nekk. Jàppal ne loo gis daal lu dul Yàlla dara newut fi. Boobaa day dàq dootoo ngistalati. Boo demee boo jàppee lu dul Yàlla rek, boobaa dootoo ngistal. Te ngistal lépp lu mu dugg rek dañ ko dugal ci sirku asqar, si la ko yonent bu boole. Boo demee te am na ñu ne ixlaas mooy koo xam ne jëfu saayra ak jëfu baatinam benn lay doon. Masalan Habib, ñu ngi sëñ bi ñu ngi koy liggéeyal sa tool ya, mu nekk fa ak mu ñàkk fay ne moo yem si yow mu ngay liggéeyee. Mais su fa nekkee, bu nekkee nga liggéey, su fa nekk doo liggéey, yow sa liggéey bu nekkul ixlaas. Maam jërul sax ngay ñëw si tool, loolu habaan mansoor lay doon. Maam comme fekkee Yàlla tax nga wuyu si ko, su fa nekkee ak su fa nekkul yëpp sa jëf benn la war a doon. Taalibe bi tamit bu nekkee si sëriñ bi, si pegg sëriñ ak bu nekkee fa fu mu mënta nekk, jëfam benn la war a doon. Su amee ixtilaaf rek, triche am na foofu, ixlaas amatul fa. Kon am na ñu dégg ne ixlaas mooy koo xam ne saayaran ak baatinam istawaaw dañuy tool benn rek lay doon. Lu muy def fii ak bu fa kenn kilifa gi nekk yëpp benn lay doon. Loolu mooy ixlaas. Am na ñu ko déggee noonu, am na ñu ko dégg. Boo demee si nasit ixwaan bi, sëñ bi am na fu mu koy kiyee sax, nee na iyaaka wa taxsiiri anil askaari tunqi fuhaadaka min anil akdaari. Mu ne maa ngi lay dénk nga bañ a gàttañlu si siikar, si tudd Yàlla, si jàng alxuraan, ndax dafay setal sa xol si ay lëndëm, si ay tilim tilim yëpp daf koy setal. Ba tey tamit mu ne wax ne mujaradul xarfi anil mahani laysa bi naafi min al bayaani. Maanaam masalan ngay siikar rek di siikar te seetanteloo baadi, fasoo ko sa biir xol ne laa ilaha illallah, bi maanaam amul benn buur bu dul Yàlla, astaghfirullah bi maanaam maa ngi tuub di dellu si yow boor bi boo borom bi. Fekkee fasoo si loolu, da nga ñëw rek astaf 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 rek di ko kii noonu rek di tudd noonu, boobu na ne du jëriñ dara. Mu delloo xam ne mu jaradun mu jaradu kii mu jaradul fexli, mu jaradul fexli mooy boo xam ne da ngay tudd di ko jëf anil ixlaasin te sellaloo ko, muharramun henda sawi ixtisaasi. Booy siikar sax nee na sëñ bi nee na booy siikar te sellaloo ko, maanaam jeg dafa ngir Yàlla selloo ko di tudd siikar rek, comme masalan koo xam dafa téere di war laa ilaaha illallaah di rek di def noonu rek di ko tudd noonu di dem te sellalu jëfin bi, àndoog sart yu si war a ànd yëpp, àndoog teewal yéene, sëñ bi ne loolu dafa xaraam sax, tudd Yàlla googu dafa xaraam, tudd Yàlla googu sax kenn waru ko def noonu. Am na ñoo xam loolu la ñuy def, sol yére yu tilim, duñ jàpp di war di tudd ba kalimatu xaqi te duñ sella, duñ ko kii. Loolu boo demee si ahlu tasawuf ñoom ñëpp dañ ne dafa xaraam mun la xan. Kon tasawuf kii al ixlaas waajib la ala kullil muslimi wa muslimatun. Bépp jullit bu góor ak bu jigéen, lépp lu jëf jooy def da nga ko war a sellal te Yàlla kese tax. Waaw, farata la si bépp jullit, ndax mu ne naa la moom mu ixlaas si boppam mooy tax jëf joo jëf bëgg ñu nangu ko, ixlaas daf si tege. Ndax boo xoolee diina Yàlla moo njëkk a dig diina ixlaas la, wa maa umiru illa li yaxbudu laha muxlisiina lahu diin. Kon ixlaas rek muy diina. Waaw, boo kon ku ixlaasul, boo sellulut, loolu amoo benn, sa jëf ji amu solo, jëfu nekk ko si benn tamit, li ngay def yëpp habaan mansuura rek lay mujj doon. Boo xoolee yonent sallallahu alayhi wasallam sax Yàlla daf ko digal na ko mu sellal, inna ansalnaahu ilayka kitaaban bil haqq fa ahbadu la muxlisina lahu diin. Yow Yàlla, yow yonent sallallahu alayhi wasallam, man Yàlla maa wàccee téere bi si yow, muy alquraanu karim bii, mu lépp di xaq, mooy ne na ngay jaamu Yàlla te sellal jaamu Yàlla ki, te sellal ko. Boo xoolee tamit kon foofu yonent sallallahu alayhi wasallam waxaa na si benn hadis tamit ne inna Allaha la yansuru ila ajsamikum wa ila suwurikum walakin yansuru ila qulubikum wa ahmalikum. Foofu rek daf ñu fi jàng lu rëy rëy rëy. Kon daf ñu moytandiku ko ngistal, daf ñu moytandiku ko puugaréew si yenn yi, ndax nee na Yàlla nee na yonent sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla xoolut suñ jëmm yi, ay kee jëmm ji nam taaroog forme bee karab karab, loolu Yàlla yoonam newu si.
Image yeeg malaabis yu yëpp yoonam nekku si. Mais lan lay xool mooy lu si xol bi, nan lañ dëkkale Yàlla suñ xol bi, loolu lay xool ak suñ jëf yi, ndax suñ jëf yi ñu ngi si jiital Yàlla wala ndax leneen leen si jiital, loolu rek la Yàlla di xool si ñun. Boo xoolee ñaan am na solo lool si jaamu Yàlla bokk, ndax ñaan daanaka dama ne mooy tawhid bu gën a rëy si tawhid, ndax soo tàllee loxo ñaan, yow saxal nga ne ku lottu nga, saxal nga ne jaam nga, saxal nga ne mënoo, am na ko la faree kaw. Kon saxal nga am ak Yàlla, saxal sa lott. Kon boobaa moo tax ñaan si tawhid pire mooy jaam boo xam ne day ñaan boromam, di jéggalu boromam. Te ñaan nag dafa am ay sart, waaye boo ko sellalee jëru dem si kenn ñaan la, boo sellalee rek boo ñaan Yàlla nangul. Ndax wa aqimu wajhakum inda kullil masjid wa ad'u muxlisina lahu diin. Yàlla nee na dem leen jaamu Yàlla te sellal ko rek, te ngeen ñaan ma ngeen xool. Képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla di ko sellal di set, nga koy jaamu dëgg-dëgg jaamu, Yàlla dana nangu sa ñaan kem na nga tolleeg sa sellal Yàlla. Xam nga boo xoolee jëmm yu ñu jëmm bu ñu ñaan, nas bu ñu ñaane, mën nañu ñaane ñun ñëpp benn saar muy sóoratu Naas masala, mais kii ñu nangul ko 100%, kii ñu nangul ko 90%, kii 80, kii 50, kii ba 0%, kii dara. Te luñ jàng yëpp benn la. Ka ñàkk nangul sax mën na gën a rafet sax jàngi. Mais lan moo tax? Sellin ba moo des, dafa sellu lu yëfam. Waaye képp koo xam ne lu ngay def sellal nga sa diggante sa borom, lépp loo xam ne ñaan nga ko sa borom rek dana la ko may. Ndax lu tax? Sellal gi moo tax. Te Yàlla lu sellal moo yéem sa mbiram, waaye jëf rëyul sa Yàlla, mais jëf joo xam ne sell na yéeme na sa Yàlla lool te da koy nangu. Walillahi asmaa husna fa ad'uhu biha wa saru lazina yulhiduuna fi asmaa si soona maa kaanu yaxmaloon. Kon am na tur yoo xam ne tur bi boo xam ne ku ko si ñaan mu nangu, waaye nag ñaan mu nangu nag dafay fekk nga sellal, nga sellal mooy nga def te Yàlla kese tax. Waaw, ndax boo xoolee ixlaas day tax képp koo xam ne yaa ngi sellal da ngay mucc ci seytaane, du mën si yow dara. Loolu ixlaas rekk ko mën. Lépp loolu takkaayoo lu mënta doon te takkaayoo ixlaas nga ne mën nga mucc seytaane, waxoo dëgg. Ndax seytaane tey nu mën a toroxelee jaamu Yàlla, di ko def ni ko neex, di manipuler ni ko neex, def la ni lu ko neex, bi xessatillaahi la ko mënee. Maanaam Yàlla moo ko abal pouvoir, ci pouvoir Yàlla si lay toroxale, si lay toroxale jaamu Yàlla. Mais ban jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla bu nga xam ne sellu lu muy def. Ndax boo xoolee wax na ko qaal fa bi xessatika lu uxwiyannahum ajmaina ilaa ibadaka minhum muxlisiina. Jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy sellal seen jaamu Yàlla, ñooñu rek la Iblis mënu si ñoom dara. Mais képp koo xam ne yaa ngi def la di jaamu Yàlla te sellaloo ko, yow tëgoo Iblis ba tey. Seytaane lu mu la bëgg def da la koy def la, te si lu mu la koy defee si pouvoir Yàlla la koy defee. Mu amul benn pouvoir, Yàlla moo ko afal pouvoir am, mu siy def lu ko neex si ñu nga xam ne dañoo ñàkk sellal seen digganteeg boromam, mu boole seytaane méngoo leen. Kon sellal lu am solo la. Boo xoolee masalan comme sëñ Omar Ndaw moom, boo ko moom si moom firi naa gars yi kenn ko da nga dégg ixlaas, moom na danaa la firi noonu la dégg ixlaas. Daf na ko aslamtu nafsi li rabbi xaalisin samadun anhu ridaaka yaa xaaliqu Yàlla, sama lépp jox naa la ko. Aslamtu nafsi foofu xaali rabbi xaalisin, xaalis goo foofu Yàlla la fa, samadun anhu ridaaka. Lu ma def yëpp utuma si lu dul sa ngërmande rek, ma utuma si kër gu rafet, utuma si Omar a bëri xam-xam, utuma si Omar nangam, Omar a mën alquran, Omar a mën a bind, loolu yëpp utuma ko si. Anhu ridaaka kese laa si wut. Loolu mooy xaqiqatu ixlaas. Ba moom waxuma sax jëfam, sëñ bi waxuma jëfam, waxuma def-defam, waxuma jaamu Yàlla, mais nu muy xalaatee rek, xalaatam bi muy def rek ixlaas la. Te daf na ko saddix kutuur yi bi ixlaasin bila xataayi ma ahibati yaa mumin Yàlla. Suma kutuur yi sax laa la wax, lu muy waswas si biir xalaat dënn bi xam ne da koy yëngal te mënoo si dara. Da ngay julli ba mu yàgg sa xel mi ne fiw dem fu la neex te mënoo si tus. Mu ne loolu sax na nekk bi sati xutóori bi ixlaas, nay dëppoo ixlaas, bu mu dëppoo xalaat bu ñaaw mukk, bu mu dëppoo loo xam ne seytaane am na si cër. Maa ahibaati, maa ahibaati, soppe yi sax dafa leen ñaanal loolu. Kon bëgg Sëñ Omar Ndaw rek dafa wóor. Boo ko bëggee rek, tax nit koo xam ne nit Yàlla la, lu mu am rek yow soo ko bëggee, maam lañ ko lam am rek si ngay am, loolu rek si ngay am.
Ma ahibati yaa muuminu, muuminu foofu tur Yàlla la. Bi maanaam moom mi danay firi aji gëm, mais bu nekkee si Yàlla kenn du ko firee gëm, Yàlla lay gëm. Al yaa muuminu yow bi maanaam mu sadiq yi aju dëggu ji Yàllaahu Yàlla. Kon boo xoolee léppam, jëfam ak léppam, daf ko sellal si digganteem ak boromam. Kon ba tey tamit ñu nga xam ne dañoo sellal, ibaadul muxlisiina, ñoom am nañ wasak woo xam ne si àjjana ñu sellal rek ko fay am, am fa ñam gu doy sëkk, ñu teraleen fa, ñu nekk hajatu nahim, nekk sururi mutaqaabiliin, lal yoo xam ne dañu jàkkaarloo moom, ñëpp di toog di jàkkaarloo si àjjana ji, di naan si kaasu boisson yu neex yi, ñeent sew na yëpp. Loolu muxlisiin yi rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax benn woykat daf ne xuluubul muxlisiina laa xuyuunun taraahu maa laa yarahu naasiroon. Maanaam mu ne xolu ñuy sellal ñi am nañ bët yoo xam ne lu ñuy gis ñu sellalul mënuñ koy gis. Ndax sañ woon wax ne am na fu mu waxaan ne man xaraqa xojban xatxan, yaakaar naa basara li nasara basara li rabbi laa ka basira, su ma fàttali bi. Waaw, boo xottee xijaab bi dox si diggante boromam, dafa am basira boo xam ne bët boo xam ne basira boo xam ne yaa ngi ko gis si diggante sa borom. Moo tax beneen woykat bi nee ne xuluubul muxlisiina laa xuyuunun tara maa laa yarawna annaasiruun. Ñooñu am nañ bët yoo xam ne ñu ngi gis loo xam ne si Yàlla, yow mu amul muxlis boobu noonu, amoo bët bi mënoo koy gis. Mu dellu waxam ne wa ajnihatun tatiru bi xayri risin ila malakuti rabbil alamin. Maanaam ñu nga xam ne dañuy ixlaas di sellal seen diggante seen borom, Yàlla may na leen laaf yoo xam ne mbagg yoo xam ne amul dunq te dañuy naaw fu leen neex dem seen borom. Lu ko waral? Ndax ixlaas bu ñu am seen diggante, mooy connaissance bu ñu am seen diggante seen borom. Lan moo leen ko may? Mooy ixlaas, mooy sellal seen diggante seen borom si lépp. Ba tey tamit fa tusqi sarbu sidqi, surbu sidqi sirfan wa tasrabu min kuhusil aarifina. Da ngay dem sax ba xadara bu aarifina kaas ñu naan, yow mu nga xam ne yaa ngi si bokk si muxlisiin yi, bu yàggee da ngay bokk si ñu nga xam ne dañuy naan si kaas yi nga xam ne si la aarifiina yi di naanee, da ngay dem ba bokk si foofu di si naan. Te boo ba naam sax yow muxlis bi, benn nit Yàlla su wàccee sax mën nañ la jël roof la place am nga remplacer foofu, ndax am na xadat boo xam ne du fa manqué. Kon sellal si lépp la, du si jaamu Yàlla rek. Yow muy liggéey sa liggéey jaamu si Yàlla si sellal. Yow commerçant bi sa jaay sellal si. Sellal si commerçant nag mooy lu ngay jaay bu si ndax waxal dëgg ji, bu si naxe, bu si rax lu si bokkut. Soo ne ko original te faux la, de génn nga si daayiratu muxlisiina. Waaw, nga jaxase lu màggat ak lu kii ba tey tamit kazalik. Fekkee da ngay jaay meew nga yokk sa ndox, génn nga sa daayiratu muxlisiina. Lépp looy def na nga ko teg, na ko def ragal si, jiital si ragal Yàlla. Loolu la si Yàlla may nga xam ne lii moo see sa sens, loolu mooy sellal. Bu nemee si tamit borom kër ak njabootam tamit, sa njaboot gi tamit, yéen salaa salaam ne yéen dana sawu fi awlaadikum, sawoo xatiitan fi awlaadikum. Bu ngeen di maye seen ay doom na ngeen yemale foofu tamit, loolu mooy ixlaas. Borom kër si këram sellal la mooy lan? Mooy kër gi mu yemale waaye kër gi ñëpp, soxna yi mu yemaleen, doom yi tamit mu yemaleen, ku ne ku nekk lay sa àq mu jox la ko. Ba tey tamit bu nekkee koo xam ne tamit si sellal si côté yëpp, muy chauffeur buy liggéey si oto beeg, si tailleur buy ñaw ak si ki su la joxee ñaw, respecté la nga ko wax ak te ñaw ko ñawal ko la mu ko bëggee te lu des delloo ko, loolu mooy sellal. Sellal daal buñ ko doon kii mooy lépp looy def rek na si tënk daal. Sellal mooy lépp loo xam ne da nga koy def te Yàlla kese tax, jiital jiite Yàlla nga si jiital. Mooy sëñ moo tax ne xebaatatun xaalisatun masduqun li wajhil karimi la maxluuq. Loolu rek mooy sellal. Lépp looy def rek jublu si jaamu Yàlla, lépp looy jublu Yàlla jaamu Yàlla rek nga sell ko te Yàlla tax, soo ko defee mën nga si am tiyaabu ju bëri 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 bëri. Xam naa ne dañoo xaw a xar rek ak temps boo xam ne moo ñu xaw a kii sax, ñu far yemale ko foofu rek. Di leen tamit fekkee lépp luñ si juum rek, xam naa si koor geeg coono yeeg karab karab yooyu noonu rek, ngeen jéggal ñu ko te ngeen kurise ñu ko te waxal ñu ko, ndax si may daanu xel moom képp ku fa nekk rek doo bañ kurise, doo bañ, ndax doomu aadama moom matut. Waaw, da léeg-léeg dana am yoo xam ne sax si erreur lay doon, dana am yoo xam ne tamit xam-xam yeggut fa, am na yoo xam ne tamit si erreur nit nit la rek. Ku peeg lépp, man de peeguma lépp, bu amee ku ko am tamit mën naa, waaye man sama bopp laa xam. Tamit di leen ñaanal koor gu Yàlla nanga ko, di ñaanal tamit suñu xalifatu xalifa Mouhamadou Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér ak kàttan, mu yàgg taxaw suñ kanam ak ay rakam ñëpp, Yàlla yàggal leen fi ak taalibe bi ak fépp fu ñu mënta nekk. Koor gi tamit ñu yeggali ko, ñu yeggali ko ba yegg si alhamdulilahi rabbil alamin, ànd ak yokkute, ànd ak mu nekk koor goo xam ne bu nekk habaan mansura, na nekk loo xam ne Yàlla danañu ko nangul ñun ñëpp, fekkee njëriñ gi.
Télé bii tamit di télé ka Khalifa Mouhamadou Bassirou tamit, dañ ko waxee woon daaw rek, TV KBN, muy télé boo xam ne mu ngi si YouTube bi. Ku ko xam tamit mën nga koy jottali, xamal ko sa mbokk, ñu tasaare ko rek. Comme lu ma laan wax rek, kenn ku nekk moom lu yëkkatiw rek dafa am lu ko yëkkati. Waaw, lu yëkkati ko rek, boo ñëwee daal fekk benn birig bu tegee sa kaw seret ba, wallaay birig ba tegul fa boppam, dafa am ko ko yëkkati teg ko fa. Lépp lu kawe rek am na lu ko kaweel, te nit ku nekk nag kaweel la nga moom muy fulla. Boo kaweele lu jàmbur tamit, yow sa gëmoo sa bopp. Kon tamit lu ñu mënta am rek, yoo xam ne ab télé yi nga xam ne daal ñu ngi si kër yi njokk si, lu ñu mën rek nañ ko si def, jàpp ko, télé yëpp jëm si kanam ba mu nekk télévision, nekk fi rajo, mu nekk rajo boo xam ne ab Yàlla na ko Yàlla wasagal nga njëkk koy samp fii si Daaru Salaam, si barke sa baay, si barke Ramadan, si barke xutbu Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Jazakallahu xayran.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.